Abdoulaye Der, maa ngi lay fay.
Entraînement équipe nationale bu Sénégal, nu mu demee tey ci ngoon ci complexe ASEC Mimosas?
Waaw, foofu ca Sol Beni la sunu gaynde yi mujj entraîné tey ji ci ngoon. Mais laata loolu rek, ñu fàttali rek ni ñoom tey ji bi midi tegale 10 minutes la ñu yegg ci fii ci Abidjan, wàcc ca base aérienne bu Abidjan. Bi ñu ñëwee nag, supporters yi teeru leen teeru bu am solo. Mu mel ni fii ci Abidjan daal, match bi ñu ngi ko fii xaar bu baax. Foo romb ci match bi li la ñuy waxtaanee. Ñu bari sax di jàpp ni Ivoiriens yi dañoo xaw a tiit, ndaxte équipe sénégalaise bi dafa am joueurs yu bari yoo xam ne dañ ci bees te dese nañu leen a xam. Waaye nag yëfi daal, Abdoulaye Der, mi ngi noonu daal. Lu muy xeeñ nag moom neex na lool. Waaye nag tey ci ngoon la sunu gaynde yi amal seeni galop d'entraînement bu njëkk fële ca complexe ASEC Mimosas boobu ca Sol Beni. Entraînement bi sax sànq la jeex, ndaxte fii moom instant bi dafa guddi par rapport ak Dakar. Looloo tax entraînement bi teel a jeex. Waaye entraînement bi liñ ci nemmeeku, Abdoulaye Der, moom mooy wax dëgg affaire bi dafa meloon ni match compétition la, ndaxte engagement bi da cee bari woon lool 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 lool, ba sax Ferdinand Coly mi nga xamee ni sax moom ci staff bi la bokk, da doon wax joueurs yi ñuy teggi seen tànk, moytu blessure yeeg yooyu, ndaxte kii di Kara sax jotoon dafa taakale Dame Ndoye benn taakale boo xamee ni ñi demoon nañ ba yaakaar ne sax dafa gaañu. Waaye finalement, plus de peur que de mal, lépp mujj na jeex ci jàmm. Joueurs yi ñoom ñëpp nag entraîné nañ. Groupe bi daal, ils sont complets à l'exception des deux forfaits ñi nga xamee ni Moussa Sow la ak Pape Ndiaye Souaré. Mais à part ñoom daal, groupe bi ñëpp entraîné nañ. Issiar Dia ak kii di, nan lañ koy waxee ci sax, Demba Ba, ñoom ñëpp ñi nga xamee ni nit ñi dañoo xawoon a am tuuti tiitaange ci ñoom. Finalement, ils se sont très bien entraînés aujourd'hui te wane nañu forme bu mat sëkk. Waaye ba léegi tamit ci entraînement bi mënoo lire équipe bi nga xamee ni moom la Joseph Koto dara classé samedi. Peut-être que ëllëg nga xamee ni moom mooy veillu match bi, peut-être que dinañ ci mën a am tuuti indication, mais pour le moment ce n'est pas le cas. Mais lu ñu mën a wax ni daal mooy motivation mi ngi ci gaynde yi, engagement ak détermination bi nga xam ne ñi ngi ko doon gis ci ñoom ci Jeux olympiques yi, boobu mi ngi ci ñoom. Mu mel ni daal ils sont prêts à aller au combat. Image yi nag di ngeen ko gis ci TFM. Ñu ngi def sunu kéemtalaay kàttan ngir ngeen jot ko. Xam naa ni moom ëllëg moom programme bi dina am solo, grand camp beeg yooyu, Pape Abdoulaye Der.
Jërëjëf Cheikh Tidiane Diaw, ni nga ko junjee, grand camp incha Allah ci àjjuma ji spécial lay doon, émission spéciale en direct, di nga ci bokk ci kàttanu borom bi. Waaye Alassane Ndour bokkoon ci équipe bu 2002 bi, ni ki Alassane Dia, direction technique nationale la bokk. Ku mel ni Pape Seck, correspondant RFM ca Marseille, dina ñëw fii bokk ci direct boobu ñuy def ak yéen sax téléspectateurs yi. Di ngeen mën participer ci réseaux sociaux yi, Facebook ak ñoom Twitter ak ñoomin seen ci site Groupe Futurs Médias gfm.sn bi di ngeen ci mën a jaar. Niki ci téléphone bi it danañ leen ko ubbil, ngeen bokk ci waxtaan bu yaatu boobu ñuy jagleel ëllëg 9h bu tegalee 15 minute ci guddi gi. Laata samedi bi it ñuy yegg si ci programme bu yaatu yaatu, danañ leen ko gën a faram-fàcceel.